Beneen bi mooy can. Ba tey jigéen dafa doon ñëw rek ñu daal di ko daal di jël, pamti pamtee ko, daal di yóbbu. Islam mu ñëw mu ne déedéet, jigéen ak ni mu chéré dañ koy jox can, dañ koy jox can. Can dafa jaadu, can farata la sax. Moo tax islam, alquran di wax ne fa aatuhunna ujurahunna farida, kon farata la ndekete. Kon nag mbokk yi dese can, am na ñoo xam ne dañoo leboon ay can, nañ ko fay, nañ fay can bi. Am na ñoo xam ne dañ koo leb, dem nañu ba am juróomi doom fayuñu ko, nañ fay, ndax farata la, nañ ko fay jigéen ñi seen can. Kon jigéen kenn du ko jël rek pamti pamtee dugal ci néeg, waaye dañ koy jox can. Can nag amul fu mu war a yem. Ki amee milliard na may jigéen milliard, jigéen méngoo na ak milliard. Ki amee million na may jigéen million, jigéen méngoo na ak moom. Mais ki ko amul nañ ko bàyyi xel, ki ko amul nañ ko bàyyi xel, buñ ko fitnaal, buñ ko xañ. Ndax bu ñu fàtte ne kaamilu alquran maye nañ ci jigéen. Ci réew mii ñu toog nii di wax, kaamilu alquran maye nañ ci jigéen, te jigéen baa ngi nii ma koy xool di ko xam, te suñ leen ko waxee ngeen xam ko. Doomam temps yi la dafa wàccoon alquran, am ndam lu rëy ci réew mi. Mais papam ba mu jëlee parole dafa wax ne li mu joxoon yaayam ba mu koy takk mooy kaamilu alquran. Moo tax gàcce newul mu am ndam boobu, doomam am ndam boobu ci dans le monde entier. Kon ba tey loolu mu ngi am. Kon soxna Zahra, ma bàyyi la nga dugg ci côté boobu yi nga xam ne moom la islam jox jigéen. Te Yàlla nag moo faral jigéen. Man dama naan ne su ma yaroo sama sago rek, dama naan Yàlla li mu sàkk jigéen la ci gën a bëgg. Parce que boo xoolee fi mu jëlee jigéen yëpp, kenn mënu fa woon jëlee jigéen. Fi mu sauvé jigéen yëpp, kenn mënu ko woon. Kon Yàlla kenn du moom. Man daal dama ne ñun ñoom dañoo war a jaamu Yàlla na ner ànd ak moom rek ba bañ koy fekk.
Alhamdulilah ala ni'matil islam. Dañuy sant borom bi subhaanahu wa taala bu baax ñu ñu xewlee islam. Ndax comme islam fa ñu fekkoon démb, fekk ñu sonal ñu, jéng ñu, takk suñuy loxo, fermer suñu gémmiñ ñi doo leen fi waxee. Islam ñëw tekki ñu yooyu yëpp, jox ñu suñu liberté. Kon dama ne dañuy wax ne rek ñu ngi sant borom bi subhaanahu wa taala bi mu yebalee ku mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu indil ñu njub lislaam, ñuy xeñtu njub googu, dañ ciy sant bu baax. Mu fekk jigéen ñu yeewoon ko, mu yeewi ko, wante bi mu ko yeewee tamit taxul na ko rek dama lay libéré, bàyyi la nga dem, lu la neex def, lu la neex wax. Daf ko tegal ay xuduud, am fu mu ko tënk, ñu ko foofu nga war a yem. Léegi li nga fi wax ni islam dafay sàmm jigéen, jox jigéen cëram, jox jigéen àqam, ba bu ëmbee sax, bu ko borom kër bi yeewi woon, maanaam fase ko mu dem, du tere da koy toppatoo, ndax ëmb boobu nga xam moom la ëmb doomam, muy toppatoo jigéen boobu. Bu demoon ba am doom tamit, day continuer waale di ko toppatoo ba keroog muy feral doom bi, mu continuer moo yor dundu doomam. Kon kooku jox na jigéen cëram, jox na jigéen àqam. Te loolu ñun buñ seetee amuñu ko woon démb. Góor gi moom moo nu war a yor, moom moo nu war a dundal, moo ñu war a dëkkoo, lépp lu mën di doon. Bu ñu amoon ay milliards tamit, góor gi am 10 francs, 10 francs yooyu moom moo ñu ci yor. L'islam teguñu dara, jël ñu def ñu ay buur. Comme li nga wax ni boo yaroo woon noonu danga naan Yàlla li mu bind ñun la ci gën a fonk, mais jox nañ cër bu baax daal, fàttewuñu, teguñu ci ginnaaw comme ñun ko neneen ñi defee. Kon loolu ñoo ngi ci sant borom bi subhaanahu wa taala, muy àq yoo nga xam ni ñun mënuñu ko lim. Wax ñu tamit ñu am àqu tànn borom kër, comme ni ñoon def forcé ñu rek mayeen l'islam yi, déedéet. Dañu am àq ji tànn borom kër, mais ak ni ñu koy tànne nag, teguñu rek ni ku ñu neex la ñuy tànn. Daf ñu teg ni kii boo leen gërëmee jikkoom, gërëm diineem, na ngeen ko sëyal. Kon bàyyiwuñ rek nañu tànn leen borom kër, mais ku leen neex ngeen di tànn, ndax buñ bàyyi ñu tànn ku ñu neex rek du baax si ñun. Nañ gërëm diineem, gërëm jikkoom, bu ko defee ñu mën na ko may ñu sëyal nañ. Kon bu ñu tànn borom kër tamit, nañ tànn koo xam buñ ko tegaloon suñu waajur yi tey, bu ñu mayee kooku, bu ñu ko sëyalee rek du ñu am lu ñu naqari. Bu dee jigéen jànq, comme ni nga ko waxee, bu ñu ko laajee mu muñ, ñu xam ni kon bëgg na, ñu may ko kooku. Bu dee koo xam tamit mos na sëy tamit, moom day nekk ba am koo xam bëgg na ko, mu wax ay waajuram ñu jox ko kooku. Kon loolu yëpp ci ay àqu jigéen, ay àq yoo xam ne L'islam daf ko jox jigéen, ndax su ko neexoon tamit parent bi tamit ñëwee rek yëkkati la, may la kii nga dem toog sëyal ko, dafa am ay meseer ak lu la naqari tamit. Bu boobaa tamit dañuy delluwaat démb ci ñu jaaxlee doon dunde, mais l'islam dafa ñëw teggil ñu loolu. Kon yaay, mu mel ni àq yi bari na ci dundal ñu ak ànd ak ñun bil maaruf ci njekk boobu nga wax tamit. L'islam day bàyyiloo góor ñi tamit ñu ànd ak ñun ci njekk.
Ba léegi jigéen ñi am na lu ñuy souffrir, rawatina ak ñun suñu réew yi ñu toll nii, parce que dañ doon nax jigéen ne jigéen warul jàng, jigéen daal bu xamee lu mu jullee rek doy na, kon jigéen warul jàng. Te xam nga loolu mooy réer. Li ñu doon def yëpp ci réer la basé woon. Moo tax yal nañ Yàlla musal ci réer. Moo tax diine bu ne dafa ñëw ak njàng, diine bu ne dafa ñëw ak xam-xam, diine bu ne dafa ñëw ak culture, parce que dafa am solo. Réer googu nag loolu la ñu bëggoon sóob même jigéen ñi nii ne jigéen jarul muy jàng. Naxa ñu itam naan jigéen amul xel, jigéen jarul conseil. Am na ñoo xam ne ba léegi fi ñu toll nii duñu waxtaan ak seen jabar, amuñu communication ak seen jabar, parce que dañ ko xeeb ne jigéen xelam matul. Am na ñu ko naxee itam ne jigéen ni ween yi sëggee noonu la xelam sëggee. Xoolal wax boobu, wax boobu dima ko bañee dégg. Ak jigéen xel bi mu am, jigéen muus bi mu muus, jigéen xol bu rafet bi mu am. Mais gis nga loolu yëpp boo réeré doo ko xam. Ni nga ko waxee ba tey ci sunu réew mi loolu daf fee am. Maa ngi am benn xarit, ndeysaan, dafa demoon ci seen dëkku kaw, mu dem rek nag nekk koo xam ne dafa tàmm fii julleek jàpp. Bu xëyee rek julli di jàpp, fii ci Sénégal la de, julli di jàpp ba yàgg ba mu am 3 fan ba 4 fan, xarit ba di ko xool bu yàgg, mu ne ko: "Billaay, dañ laa ñemewul, buñ la ñeme woon tam la dëmm si julli gu bari gi." Xoolal li ñu ne ko: "Buñ la ñeme woon dinañ la tam dëmm si julli gu bari gi amu fi." Ndeysaan, xam nga ba tey ñooñu ñu ngi ci ay yaamul jaahiliya, te fii la ci Sénégal, fii ci réew mi, fii ñuy waxee nii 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 ci temps bii la. Ba tey am na ñoo xam ne gëmuñu ne jigéen war na di julli. Am na ñoo xam ne ba tey jigéen buy julli dañ naan dafay gaaf tenji, bu muuroo ñu ne dafay gaaf tenji. Moo tax réer, yal nañ ci Yàlla musal, yal nañu Yàlla musal ci réer, waaye yal nañu Yàlla gën a mën a teg ci njub, waaye teg ñu ci leer.
Je pense que loolu li nga fi jot a wax yëpp, je pense que lu koy firndeel mooy que ne benn instant islam dañ ko dénaturé ci suñu société yi. Dañoo dem ba sensu islam on ne comprend pas. Et la majeure, le plus lu gën a déplorable, c'est que dañuy jël islam bi, genre ni ñu koy comprendre ak ni ñu koy mettre en pratique, c'est carrément en déphasage ak lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon. Da ngay gis ñoo xamante ne, exemple comme ni ñu ko waxee, li ñuy teg ci ginnaaw jigéen, dañuy jël ay tegtal ci diine di naan pourtant diine moo indi loolu, moo indi loolu, alors que loolu c'est même pas, y a rien qui le prouve, y a rien qui prouve que ne jigéen, exemple comme ni nga ko waxee, dafa doon koo xamante ne mënul indi ay idées yoo xamante ne yu mën a jëmee, yu mën a kii daal, yu mën a am impact positif ci suñu société yi. Te loolu yëpp ñàkk xam di réer bokk na ci, réer am na ci benn kii, benn part bu important, ak tamit le fait que on garde toujours, dañoo garder ba tey yenn kii jaahiliya, c'est-à-dire yenn pas-pas wala yenn jëfin yoo xamante ne ci avant islam lañ ko doon jëfee, te ñun nekk musulman ba tey ñu koy dund, ñu koy dund. Da nga ko fiy gis du benn yoon, du ñaari yoon, yenn aada yoo xamante ne da ngay gis que ne aada yi amul benn relation ak diine, mais ñun nii dañuy naan ay jullit lañu, mais ba tey dañuy continuer di dund aada yooyu, te aada yooyu dafa am benn part bu ngande bu mu am ci suñu manière de penser. Te loolu, je pense que il est temps que ñun jigéen ñi en tant que tel ñu essayer génne idéologie yooyu, essayer ko won nit ñi, jigéen ñi, ba mu gën a leer seen bopp, ba ñu xam ne lii nii kat ñu jàpp, c'est pas quelque chose loo xamante ne c'est fondé, c'est pas quelque chose loo xamante ne c'est ça a un lien avec la religion. Loolu nag xam naa ne yéen ñi nga xamante ne macha Allah Yàlla may na leen xam-xam ci diine, Yàlla ñu koy gën a mën a yombalal, macha Allah.
Alhamdulilah, soxna Aïcha Zahra, foog ma jàngi tubaab ndax Aïcha mi mu ngi may bëgg a dominer, jàngi tubaab jot na.